Du nekk benn frein ci exode rural bi nga xam daan nañ ko xeex?
Xam nga, exode rural, comme ni ñu koy waxee, loolu expression tubaab la rek boo xam ne du dëgg. Doomu aadama est naturellement, c'est-à-dire nit ki nomade la. Doomu aadama la Yàlla bind mu nekk màngaankat. Amul kenn koo xamante ni li nga soxla ci féex mën nga ko amee fi nga dëkk. Ça, c'est naturel. Le monde bouge. Tey xamoo ñaata ndaw ñoo jóge Dakar nekk ca Waalo di bay ceeb. Xamoo ñaata ndaw ñoo jóge Dakar dem ci yeneen i village yoo fa ay boutique. Question de vision la ak déplacement. Tey dañu foog ni ndaw ñi nekkatuñu ci kaw gi. Ndaw ñaa ngi ci kaw gi parce que li ñu doon ut si Dakar am na ci kaw gi léegi. Lampe ak courant bokkoon na ci luxe yi ndaw yi doon wut Dakar.
Bien sûr.
Te lu mu doon na ngay àtte ci sa bopp rek. Seetaan télé, gis ay tali, gis ay oto, mën naa fi dóor waa fafalang fi. Ñu bëri loolu moo leen indi Dakar. Bi ñu ñëw, mbuusu 100 francs la ñu indi. Affaire bi du loolu. Xale yi dawuñu ci kaw gi, c'est que dañuy bay ci kaw gi te joxuñu leen valeur li ñuy bay. Ñu dem ba jàpp ne li ñuy def nit mënu cee tekki. Mais léegi jamono fi mu toll, gisaat nañu ni ñi leen di wax, ñi leen doon wax ni mënoo leen a tekki ci li ngeen di def, dañu leen doon nax. Ndaw ñi xam nañu ne léegi mbay ci ngay tekkee, sàmm si ngay tekkee, téye sa suuf ci ngay tekkee. Ñu ñooñeekuwaat. Exode rural boobu expression la boo xamante ni bii dañ koy wax rek. Gis nga, Dakar bariwul SDF de.
Ah bon?
Ah oui.
Lu mu bari?
Exode dëgg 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 dëgg, nit ñi bu ñu wanee dëkk kaw yi àll ñëw ci taax bi dajaloo ba mu ëpp ëpp, day bari ay SDF. Fii nii bariwul SDF de. Koo gis am na fu mu dëkk. Koo gis muy dox, bu ñu xëyee 4 millions personnes yi dëkk Sénégal, ñu dëkk Dakar, képp koo gis ci néeg lay yeewoo. Waaw, ñoom ñépp am na fu ñuy yeewoo. Kon bu ñu fi nekkul woon, day am ay néeg yu vide ak appartement yu vide. Kon seen nekk fi utilité la. Mais nan la ñuy fexe ba ni ñu nekk fii ñu am beneen bien-être nekk, maanaam nekk bu gën ci seen i ay village, revenu bu ëpp ci seen i ay village? Loolu nag politique la boo xam ni mooy comme ni ko gouvernement bi defee, ndaw ñi mën a toog ci village yu liggéey. Mais niñ koy waxee ay exode rural, ndaw ñi mënatuñoo toog ci kaw ga, kaw gi dafa tul nii, kaw gi nax leen ba ndaw ñëpp ñëw ci taax yi.
Ñu jël seen suuf.
Ñu ñamal leen ndoxu glace, ñamal leen soirée, ñamal leen crème glace, ndaw yi kenn bayeetul, ñu ginnaaw leen jënd seen i tool.
Ñu bari loolu la ñuy dund jamono ji.
Dañu leen a nax jënd seen i tool. Exode rural musta am. Ñoom soi-disant patron yi ñoo indi baat bi, gëmloo ko ndaw ñi, gëmloo leen ni Dakar a neex, moo féex, moo sedd, ba ñu ñëw ñu ginnaaw leen jënd seen ay tool. Da ngay toog Dakar ba xam ne doxatul, nga retourné waat village, fekk jaay nga sa tool, commencé bâtiment bu dul egg, mais di nga am loo lekk. Waa ji la kaay mu jël la surga, te waa ji musulaa tane, mais xëy na moo la gën a nand, mën na décrocher benn prêt banque bu 10 millions. C'est exactement ça. C'est exactement di nax xale yi ci façon bu doy waar, bu doy waar. Tey am na ay milliardaires yu fi nekk yoo xam ne seeni ay doom, xam nga luy seen métier? Dem ci kaw gi jënd fay hectare suuf, collaborer ak maire ya fa nekk, dagg ko ay parcelles. Mus naa ko wax benn waay bu jënd toolu sama benn mbokk ñu dend. Mu ni man daal xawma lu may def. Ma dem suñu village, dox ak sama tànk, ànd ak sama benn rakk bu tudd Mor Ndiaye, ñu dem ci àll ba. Waa ji moom di jàmbat moom nan la fexee ba sama tool mu rattaché ko ci tool bi mu jënd. Xamul ni man maama tool bi, ndax damaa solo woon colu sañsewu ma, damaa doon dem tool. Moom mu ni nan lay fexee ba jënd tool bi. Man ko man sama yéene, suba gu ma jullee maa ngi ñaan Yàlla tool bi nga jënd ci sama famille ma jëndaat ko ci yow. Te billaay wallaay, saa boo noppee pour jaay ko, wax ma ko. Bu xaalis ba nekkee asamaan sax dinaa ko jël pour jëndaat ko, parce que mérito woo exploiter suuf si. Kon boog bii moom tegg ci sa bët, bii ma moom tegg ci sa bët, parce que bii nga jënd moomoo ko. Ndaw yi dañoo war a am fulla, parce que ñiy jënd si seen suuf si jóge ci taax yi, dañuy prêt banque dong la ñuy def. Amuñu calpe magique, amuñu leneen. Moo tax foog ñu jàppale Mabouba Diagne, ñu dem bay def comme moom. Non, moom Aminata. Man Diop, man Baye Moussa, la ma leen waxoon ca laa nekk de. Newoon naa leen bu Amadou Ba gagné, ma bàyyi média dem bay. Amadou Ba dañu koo gagné. Diomaye am na vision. Man maa nga ca tool yi de. Man am maa ngay bay fi nekk nii. Maa ngay bay soble.
Yaa ngi fi.
Maa ngi béy kaani. Man am naa verger bu mel ni bu ma Buuba Jaañ bi, te léegi bu ngeen ma gisul maa nga foofa.
Ñoo nga foofa.
Da ngeen di billaahi wal azim, uniquement pour ñaax ci ndaw ñi ñu liggéey, di bay di sàmm.
Surtout.
Di bay di sàmm.
C'est important.
Pour dimbali seen bopp, génn ci mbumbaayu naxaatekatu Dakar yi. Loolu mooy développement. Caaxaan baaxul.
Voilà, loolu mooy développement. Baye Moussa, comme ni ñu ko waxee rek, ñu dem ci peut-être ñi.